Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Edouard Mendy again have registered one more clean sheet ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Chelsea Football Club ak Burnley ci bëccëgu tey gi. Ñu gis Chelsea Football Club bu Edouard Mendy door Burnley 3 bal ci 0, ñetti bal yi nga xamante ne mu ngi jóge ci ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech ak ki nga xamante ne mooy Timo Werner ak Kurt Zouma. Li mooy ñetti bal yi nga xamante ne Chelsea am na ko ci match boobu doxoon diggante Chelsea Football Club ak Burnley. Ñu gis Edouard Mendy nag amaat beneen clean sheet, muy match bi nga xamante ne encaissé wu ci benn bal, muy juróomi match. Juróomi match ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy mu ngi koy tegale te encaissé wul benn but. Trois match ci li nga xamante ne mooy Premier League bi ak ñaari match ci Ligue des Champions bi, muy cinq match yi nga xamante ne kii di Edouard Mendy, depuis mu dem foofu la Chelsea Football Club, mu ngi koy joué foofu la te encaissé wul benn but. Kon mën nañu wax ne Edouard Mendy is the best keeper in the English Premier League bi so far this season. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci ki nga xamante ne mooy Malick Thiaw, nekk jeune défenseur sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évolué ci football club bi di Schalke 04 bu Salif Sané. Moom Malick Thiaw nekk jeune défenseur bi nga xamante ne mu ngi évolué ci football club boobule, nekkaat na titulaire beneen yoon ci beneen match bi nga xamante ne Schalke amoon nañu ko ni ki démb seen diggante ak Stuttgart. Dañoo match nul nag, waaye ki nga xamante ne mooy Malick Thiaw moo dugal bii bi nga xamante ne Schalke amoon nañu ko ci match boobule. 1-1 la match boobu jeexee, muy ñaareelu poñ bi nga xamante ne Schalke 04 am nañu ko ci saison bile. Ñu gis ki nga xamante ne moo di jeune défenseur bi di Malick Thiaw marqué premier biiwam ci saison 2020 2021 bile. Buñ jógee ci loolu, dañuy dem fële ca Turquie. Ñu gis démb ci ajuma ji ne foofu la Turquie xumboon na loolu ci match bi doxoon diggante Fatih Karagümrük bu Pape Alioune Ndiaye ak Alassane Ndao seen diggante ak football club bi ñuy wax Erzurumspor. Fatih Karagümrük daf ko dóor 5 bal ci 1, 5 buts à 1. Ñu gis nag Sénégalais ràññeeku woon loolu ci match boobule. Pape Alioune Ndiaye ab doublé la amal ci match boobule. Ki nga xamante nag mooy Alassane Ndao nekk bis buteur, passeur décisif ci match boobule. Kon Pape Alioune Ndiaye ñaari bal la dugal ci match boobule. Ki nga xamante ne mooy Alassane Ndao dugal benn bal ak benn passe décisif. Erzurumspor, Fatih Karagümrük moo ko dóor 5 bal ci 1. Dañu koy jeexale ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang, l'international sénégalais di évoluer ci football club bi di Stade Rennais. Ñu gis nag kii di Mbaye Niang, temps yëpp gisuñu ko ak football club bi di Stade Rennais. Jamono yi nag kii di xibaar yaa ngi xam ne kii di Mbaye Niang dellu si na, amal na li nga xamante ne mooy entraînement collectif ni ki démb ci àjjuma ji. Kon mën nañu ne séntu ne kii di Mbaye Niang amal na retouram gannaaw diir bu yàgg bi nga xamante ne gisuñu ko woon ci football club boobule. Rennes nag nekk équipe bi nga xamante ne namm nañu lool ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang, donte ne am nañ kii di Serhou Guirassy. Juróomi match yi nga xamante ne Rennes mujj nañ ko joué yëpp, amuñu ci benn ndam. Rennes am nañu ñaari défaite ak li nga xamante ne mooy ñetti match nul ci match yi nga xamante ne joué nañu ko. Am nañu défaite ci Ligue des Champions bi ak benn match nul, waaye am na ñaaru match nul ak benn défaite ci li nga xamante mooy Ligue 1, muy cinq match yi nga xamante ne Rennes mujj nañ ko joué yëpp, amuñu ci benn ndam. Kon Rennes namu nañu lool ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang. Kii di xibaar nag xam la nañu ne Mbaye Niang du mën a bokk ci match bi nga xamante ne Rennes ñu ngi koy amal tey ji, waaye nag dina dellu si nu mu gën a gaawee gannaaw bi nga xamee ne tàmbali na entraîné ak club bi niki démb ci àjjuma ji.